Dikkati naa lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Léopold Sédar Senghor moo nekkoon président bu réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay naan maan moo taxit am amam moom Sénégal jënd na ko ci ay millions yu bëri ngir ñu bañ a ñàkk patrimoine Léopold Sédar Senghor. Libération yéen kaay naan maan ku gàtt dégg-dégg dégg ni sunu doomu Sénégal ya daal ña ngay yegg ca Espagne, waaye ña ngay faatu ca waax ya. Tribune yéen kaay naan kon déet, yàggul dara, barki Démboo Njaay, guddi àllarba jàpp alxamis, ab gaal boo xam ne mi ngi bàyyeekoo woon ca Gànjool doon dem nag fekki geneen gaal gu nekk ca digg géej ga ngir bëggoon yekkale ko ci gaal gu mag ga. Yéene kaay bi naan maan gaal gu ndaw ga ci boppam dafa daal di këppu, ñu bari nag daal di cay réer. Ci saa si moom am na xale bu jigéen ndeysaan su ndaw soo xam ni teer na ñàkk bakkanam. Bari na ci ñoom ñu réer, ay soxna ak xale yu ndaw yoo xam ne ci gaal gu ndaw ga la ñu nekkoon. Libération yéene kaay naan maan suñu doom yaa ngi jeex, ay nit yu bari daal di faatu. Yéene kaay bi naan maan yeneen ñaari gaal yoo xam ne soo boolee seen lim 415 ci xale di doomu Sénégal daal di nañ leen di gàttandu ca Maroc. Ca gaal ga mani la ñetti nit faatu ca daar daar, am ca ñu bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu gaañu. Gaal ga nga xam ne 24 ci weeru octobre bii lañ ko gàttandu woon, moom it secourir ko ca Daxla te mu bàyyee ko woon ca Kafountine. Ñu bari yi daal dinañuy faatu ca gaal googee gannaaw ba leen yóbboo l'hôpital. Juróom-ñett ca ña faatu moom Basul la ñu dëkk. Ibrahima Ndong, maire bu Basul, ne gaal ga ci boppam dafa daw 6 fan ci géej gi, amatul carburant. Ñu toog 14 fan amuñu ndox, amuñu lu ñu dundee. Moo tax xale ya doon faatu benn par benn. Baabu seen consul général bu Sénégal ca Daxla ne gaal ga bàyyee ko woon Kayaar yegg si Daxla bokkut ak gaal gi nga xam ne 20 fan a ngi nii ñu koy wër. Nañu wër nag ca peggu Cap Vert. Pierre Mbuub, njiital réseau national bu quai de pêche yi, ne lu toll ci 1500 ci nappkat saa si tembe ñi ngi ci kaso yi. L'Enquête naan konte moo ne day lang ca xamul mooy ña nga xam ne yéegoon nañ ca gaal ga ba gaal ga suuxee ñu rëcc, dañoo demaat seeni kër ne pat waxuñu. Fi mu ne nag ab l'enquête la ñu daal di ubbi ngir xam ñaata laa ni la ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal googee. Le Quotidien naan alerte am na de. Direction de l'administration pénitentiaire daal moo ko daal di def, daal di xamal Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice, ne ko moom Ousmane Sonko de yaram wi tàng na lool, mi ngi ci 40 ci degré. Ousmane Sonko yamu ca, ma ngay wàccu. Réew mi Quotidien naan kon Ousmane Sonko day jamono jii mani la daal di nay wopp lool, te woppam gi ci boppam dafa daal di fuité nag. L'Observateur naan administration pénitentiaire ba day ma ngay xamal ministre de la Justice naan kon Ousmane Sonko fi mu ne dafa daal di wopp bay déliré nag, di xëm ak di ximmi. Le Témoin yéen kaay naan leen attention de, mbaadu nag fuite gii nga xam ne daal dinay am ci Ousmane Sonko, woppam gii bàyyeekuwul ci nguurug Sénégal. Lu ci mën ci am, ab lettre boo xam ne directeur bu administration pénitentiaire bi jébbal na ko ministre de la Justice, niki noonu document boo xam ne mi ngi bàyyeeko ci l'hôpital bu principal bu Ndakaaru, xamle na ni moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinay wopp, te wopp gi daal dinay metti ba jéggi dayoo. Ñi ngi wax ne ma ngay tàmbalee déliré moom Ousmane Sonko ba naan nañ ko delloowaat kaso. Le Témoin naan man procureur fi mu ne dafa ubbi ab l'enquête ngir xamle dëgg-dëgg lan moo waral nag document yii nga xam ne day xamle état de santé bu Ousmane Sonko, te mu nekk loo xam ne warul woon feeñ, ñu daal di koy gis ci réseaux sociaux yi. Moom procureur de la République ne daar daar ubbi nañ ci l'enquête, te képp koo xam ne takkee nga ci coowal kayitu Ousmane Sonko yi dana metti ci yow. Wala Tribune yéene kaay naan maan booba Sëriñ Muntaxa ma ngay xamle ni politique moom bugg ko dégg ci diwaanu Touba. Daar daar moom Sëriñ Muntaxa nee na audience yi ngir candidat yi moom na dak. Xamle na ne jamono jiital na leneen lu dul wàllu politique. Moom xalif bi di sàkku nag ci politiciens yi ñu bàyyi ko ci dalu xelam ak jàmmam, te naan ki gën ci Sénégal yàlla na falu. 24 heures yéene kaay naan maan waaye présidentielle 2024 yi dana am ca Touba. Sëriñ bi ne nangul naa leen ko, waaye bu yi élection weesoo bu élection amati biir Touba. Tribune naan kon élection yoo xam ne nar naa métti ci gouvernement gi de, mi ngi mel ni ci ñoom ku tëb dal cib xal dese na la geneen tëb. Fi mu ne nag askan wi ci boppam ñoo ngemb fas yéene jaamaarloo ak gouvernement gu Sénégal, te leen leen lebal ci coono ña ngi leen ko fas yéene fay nag ci élection présidentielle yi. L'Observateur naan man yu nar a métti ci Amadou Ba, wala moom Amadou candidat Benno Bokk Yaakaar, partem ci boppam dafa daal di xar ñaar. L'Exclusive yéene kaay naan man kaay ma xamal la nag jafe-jafey Amadou Ba ngir élection présidentielle yi. Bu ngeen nee mën na jàll premier tour it naxee mbaay la. 25 février ma ne la premier tour lay doon niki 2000 ak 2012. Ñaareelu wërngal mënta ñàkk ci mim réew. Mënu leen nag am coalition présidentielle boo xam ne premier ministre ba woon Mahammed Boun Abdallah Dionne gàddaay na, Aly Ngouille Ndiaye gàddaay na, ngeen ni premier tour da ngeen di am ndam, mënta nekk. Te bu weesoo ñooñee nga xam ne dañoo sempeeku dem seen yoon, am na ci biir ñoo xam ne nag boo moytul day ngembul nañu Amadou te xamu ko. Xoolal ma Abdoulaye Daouda Diallo, dañu koo forcé Amadou Ba, te Cheikh Omar Anne na muy ñaqalee Amadou ci fekk Abdoulaye. Ndakaaru gi du Abdoulaye Diouf Sarr mooy ñaqal Amadou Ba, Moustapha Diop ministre de l'Industrie du mooy ñaqal Amadou Ba ca Louga. Te la daloon Karim Meïssa Wade jamonoy Abdoulaye Wade, lii daal moo nar a dal Amadou Ba, ndax nag même contexte yi la. Sénégal gu compliqué ngir sénégalais yi, ndaw yi nga xam ne amatuñ yaakaar ci réew mi, ña ngay daw bar saafar yegg barzaq. Ñu jàppoon fi Sénégal ma ne la wan gannaaw Karim Meïssa Wade.
Te loolee boo moytul nag mën naa dal Amadou Ba à tout moment. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ca Sandiara, ay conseillers ak i responsable bu parti bii di APR daal dinañuy dëddu Serigne Gueye Diop. Xam nga Serigne Gueye Diop moom candidat la ci élection présidentielle yi, te Aliou Ñing mi nga xam ne mooy premier adjoint daal dinay gàlloo yeneen conseillers yoo xam ne daal dinañuy xamle ni ànduñu ak Serigne Gueye Diop, ñoom APR la ñuy wéy di xeexal, di xeexalit Amadou Ba. Coow li mooy fasunu yéen a ñaqal benn yoon Serigne Gueye Diop. Alpha Thiam moom it candidat la ci réewum Sénégal ci présidentielle yi, daal dina sama bëgg-bëgg moom moo di Sénégal goo xam ne mooy moom boppam, Sénégal goo xam ne sénégalais bu ne mën na caa gis boppam, Sénégal goo xam ne askan wi daañu xam dëgg-dëgg ni gii Sénégal mooy Sénégal gi ñu am yaakaar. Moom Malick Gakou ci 24 heures yéene kaay ne élection présidentielle yi day bu Yàlla defoon ne yegguma deuxième tour, danaa lëkkoog ñëpp ba mu des Amadou Ba. Candidat opposition bi lay àndal rugum rugumeeg ñoom daal di dem ci yooyu la élection. Tribune yéene kaay naan man boobu mairie bu Rufisque, Arona Sarr day ma ngay xamle ni caxat-caxatee ba fa am yéeme na lool. Moom directeur de la promotion de la bonne gouvernance ne nañuy yoree mairie bi daanaka scandale la. 151 ci million ñu ne carburant la, 292 ci million ñu ne dépense diverses la, 211 ci million ñu ne dañ koo jàppale ay nit, 19 ci million ñu ne trésor la, 69 ci million ñu ne dañ koo jóbbu ci jumaa yeeg église yeeg ñoom seen, 26 ci million subvention ASC, 36 ci million ñu ne frais d'hôtel ak restauration. Ma ne la lii lépp xaalis bi nañu leeral benn par benn fu mu dugg, ndax nag coow li moom moo di dugal sa gafa mi ngi ciy xeeñ. Aaroona ne bonne gouvernance ci boppam moo amul ci mairie bu Rufisque. Le Point yéene kaay xëy di sargal doomuk Tëngéej Ismaïla Madior Fall bi nga xam ne diplomatie da cee mën mbapat ci terrain bi ba ci droit constitutionnel, ministre d'État, ñaari yoon garde des sceaux, xeexal Sénégal fas ko yéene xeexal saa si tembe ca bitim réew. L'évidence yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru day ña nga fas yéene soobuwaat ci grève goo xam ne nar naa métti ci sénégalais yi, ndax crise boo xam ni ma nga gën a métti ci port autonome bu Ndakaaru, te lépp nee ñu dara waralu ko lu dul tëleeg muntagaas yi. Waxtu woowu yéene kaay naan maan Abdoulaye Dieye ma nga dem lëkkaloog américain yi ngir joyanti aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru. Tribune naan maan fii ci Parcelles Assainies, mouvement Allo Patrie bu Cheikh Ahmadou Bamba Diop ma nga taxawu ndongo ya nga xam ni foofee la bàyyeekoo woon doon fa jànge tout tànk ca unité 22. La ñu ne politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Cheikh Ahmadou Bamba Diop ne naa ko jëfee, jàppale xale yi seen njàng ngir seen ëllëg, ngir ñu am xam-xam mën a joyanti seenuk Sénégal bu ëllëgee. L'Observateur naan maan bu ñii di joyanti, ñeneen ñaa ngay yàq. Yéen kaay bi xamal ma ne ci VDN 3 bi ci peggu Géejawaay, ab xale bu góor la ñu fekk mu daal di faatu ci peggu géej ga. Ba ñu xoolee néew ba, dañoo xool gis pooc yi, waaye tam gannaaw gi, maanaam toogukaay bi, dañu koo daggatee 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 ba maar day taal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.